Ibrahima Diouf. Donte am na ñu leen naqare aussi, bon, du yoon nga ñëw feebar ñu bañ laa faj, ce n'est pas normal du tout. Mais à part sage-femme yi, man moom, man damay wax hôpital personnel, même secrétaire yi nga xam ne ñoo nekk ci bureau yi, ñoom liggéeyuñu. Des fois da ngay am rendez-vous, ñëw, ñu war laa faj, duñ la faj, ñu naan la ay 15 personnes la ñuy jël wala 10 personnes. Ça, ce n'est pas normal. Da nga fi am ay multi problèmes ya nga xam ne nii bëri na fii ci hôpital bii nii, amoo fenn foo koy jooyee. Médecins yi liggéeyuñu ba pare, bu ñu laalee seen salaire ñuy kaas. Loolu ce n'est pas normal. Da ngay war a faju, doo faju. Réception da nga fay ñëw fekk fa ay plus de 10 personnes ñu toog ci buntu réception bi, duñ faju. Te pourtant loolu noonu du yoon. Te weer bu dee dañ leen di fay seen salaire de. Fii loo fi, fii hôpital bi loo fi dugg, ticket bu gën a ndaw da nga koy fay. Ordonnance la même chose. Ñu bëggoon nag état bi wala ñi nga xam ne nii ñoom mën nañ ci dara, ñu dimbali doomu aadama yi, parce que fii sonn nañ, baadoolo yi sonn nañ, baadoolo yi sonn nañ. Waaw, ñi nga xam ne ñii seen doom ñu ngi si kaw, ñoom buñ feebaree duñ fajoo sax fii nii Sénégal. Loolu du yoon. Clinique privée yi nekk en France wala ay Allemagne wala ay Espagne, fa la ñuy dem. Te pourtant ñun chaque jour ñu ngi jànkoonteeg problème yi nga xam ne nii teguñu ko fenn. Te xaalis bi ñoom, xaalis bi ñuy feeku ñoom di ko téye, di ko dugal seen poche, di ko noose, ñun ñoo leen koy jox. Ah, loolu teguñu ko fenn. Depuis kañ ñu ngi commencé grève, kenn mënu fee faju. Man chauffeur la, mais plus de même ay clients yu bëri yóbbu naa leen, ñu ne man damay ñëw fii du ma faju. 5 heures du matin laa fi ñëw ba 2 heures, ñu ne ma non, fee arrêté nañ wala lii ak lii ak lii. Loolu neexul si xol vraiment. Yéen nag, comme que yéen a yor wàllum presse bi, maanaam ngeen jàllale affaire yi mu saawaan baawaan. Hôpital yi dañoo feebar. Waaw, hôpital yi si boppam dañoo feebar. Ñi si mën a jàpp, ñu jàpp si te Yàlla tax, ñu dimbale na suy doole. Sonn nañ, sonn nañ, dañoo fajoo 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 ba sonn. Doo wër, doo am lu la neex. Assistance amu fi. Da ngay ñëw ñu lay humilier, defal nii, defal nële. Da ngay ñëw sax, am na ña nga xam ne nii dañuy génn fii nii analyse, médecin bindal la ko, du ne la analyse la. Ñu ñëw fii naan la am demal jëndal ordonnance bi. Loolu du yoon. Boo ko bindalee analyse, nee ko demal nga def fii analyse bi. Des fois dañ lay bindal analyse ne la am demal, duñ la expliquer carrément li mu doon. Yow pour yow ordonnance la, nga ñëw borom jakarta doo dem jëndal ma ordonnance bi, mun na ne lii analyse la. Boîte à idées amu fi. Am na ay personnel la nga xam dañ leen fee war a teg ñuy orienté nit ñi. Loolu aussi dafa war a am. Nit ñi sonn nañ, sonn nañ. Nañ dimbale doomu aadama yi, nañ dimbale ndóol yi. Dañoo daw ba damm. Li ñuy dugal seen poche yi, ñun ne lañ koy jox. Il faut ñu xam loolu, il faut ñu xam loolu. Lii dugg seen poche yi, ñun noo lañ koy jox. Ñun ñooy daw guddeeg bëccëg di leen koy jox, ñu siy faj seen i soxla.